Comprendre ma, understand ma. Te les véritables saagakat yi, xam nga leen, ndaxte yow yaa leen doxoon mot d'ordre ci suñu groupe Messenger boobu nga xamante ne yow Ousmane Sonko ci nga bokkoon ci jamono yooyu. Yow la, Père Bamba, Père Ousmane Dramé, Akhenaton, man, Abdou Karim Xrum Xax, maire boobu dëkk au niveau de Maroc, xaw ma na mi ngi dund ba léegi wala nekk fa. Ñun la woon ak Baba Aïdara mi la doon defaral sa pat sa kii yooyu, sa ñaari compte yooyu. Ngay ñëw di yërëmtalu, di joxe ay message codé. Sa secrétaire bi di Akhenaton muy nand, parce que da ngay ñëw ci groupe ba, fekk na yow diisoo nga ak Akhenaton en coulisse boo pare, ngeen ñëw ci biir groupe Messenger boobu di def di genre. Ñun ñi nga xamante ne que ne nanduñu woon, ñun ñu foog ne que ne peut-être que ne affaire yi day soog a bees. Boobu fekk na kiiwul, da ngay wax ba pare nga wàcc dem sa yoon. Akhenaton moo fay nekk dañuy leeral lanterne, di ñuy wax fan la ñu war a mën a jaar, canal, les canaux à suivre, quels sont les mots d'ordre adu. Gis ngeen fi ma mujjee Akhenaton bi ma taxawee, ma ne ko dootoo yéegati sama plateforme di fi saaga sëriñ. Keroog la Akhenaton bàyyi di yéeg sama plateforme, keroog lañ jàppante sama biir plateforme. Ma ne ko li nga bëgg a wax kër sëriñ si ak sëriñ yi ak tarixa yi, demal nga uti, demal nga taal panel, nga toog foofu nga waxal leen ko. Bu mu xamee ne que ne duñ ko am, si la ñu toog ñu ne xaaral ñu dem créer seen page boobu ñuy naan noonu les activistes sénégalais. Maa leen dàq sama biir page, moo indi dàq bi ma leen dàq ci seen combat boobu bëgg a di saaga tari sëriñ yi ak ñoomi seen ñi ñëw. Te ñoom gis nañ ni que ne man maa ngi dund lu métti te man saaguma sëriñ. Ñoom ma ne la léegi comme yéen ay loolu mooy yéen saaga yi moom mun leen koo bàyyi. Man sama panel kenn du fi yéegati di saaga sëriñ. Dem leen ngeen defi ji ko foo leen ko def rek baax na. Si la ñuy dem créer les activistes sénégalais, ñu ràcc premier activiste bi la ñu njëkk a ubbi page boobu, mujjee indi ay coow, page ba dem, ñu ubbi wax deuxième activiste noonu, les activistes sénégalais bi ngeen gis noonu. Pape Omar Dia du ma bàyyi ma fenn, ñoom yëpp ñu ngi fii, ñoom El Hadj Moussa Camara, Ousmane Tounkara, Jiji Akhenaton, Ablaye Pythagore, Pape Omar Dia, Yaa Astu, Ousmane Tounkara. Ma ne leen dem leen ngeen saaga sëriñ yi ca xaj. Man kenn du saaga sëriñ sama page. Te Ousmane boo bëggee ay ñu koy saagal ay sëriñ, na dem utti ñeneen. Man du ma saagal kenn sëriñ. Du ma nekk ci problème ngeen bëgg maa yokkal yeneen problème. Mais dama la newoon ma wax ko tamit le président Bassirou Diomaye nii, mooy bi ma dëggantee ak moom, dëggantewaat ak moom, dëggantewaat ak moom, ndeysaan mu def kent lay kattanam di jéem a xool nan lay def. Comme yónnee woon naa ko moom vidéo original bi pour mu déglu ko, ma ne ko boo ko poussé ba mu egg séquence nangam nga déglu vidéo bi, nga dem xool vidéo montage bi nga xamante ne moom lañ leen yónnee, moo tax na yéen ngeen bindal ma communiqué bi. Ma ne ko nga xool di nga gis ne que ni vidéo yi bokkuñu, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Mais par la suite ma gis ne que Bassirou Diomaye même bu bëggee defar bagage yi, bëgg a rétablir cette vérité là, il n'a pas fait l'unanimité autour de Pastef pour mën a defar loolu, parce que comme le mot d'ordre est déjà donné, ñoom ñi ngi doon jéem a defar seen der ci weti kër kilifa diine yi, mënuñu woon génn ci jamono yooyu ne nekk ne Fatoumata finalement vidéo bi ñu jox loolu yow yaa nekk ci dëgg, ndekete vidéo montage la. Dafa ñu loolu ñu ne xaaral ñu ndëpp ndëpp affaire yi ba màggal ba passé, mu dem ca màggal ba, gis ngeen ko, ñu interviewé ko, mu génn muy naa ne que ne képp kuy saaga ci sëriñ bokkoo ci sama, bokkoo ci man, bokkoo ci parti, parce que ñun suñu sëriñ yi lañ am suñu dee duul. Ousmane moo njëkk moo daan ñëw ci biir panel yi muy naan sénégalais waaw, waa APR yi, waa opposition yi, liñ ko daan xas di ko saaga, di ko dëkkal Casamance, di ko traité de rebelle ak ñoom sax, dafa daan ñëw di jooy ca groupe ba. Waaw, am na fii ay nit yoo xamante ne que ne dañuy autoproclamer que ni ñoom dañoo yore titre foncier, ñoom la seen waa maam yi def fii, ñoom ñoo seen maam yi def ay révolution, te Sénégal musul am ay révolution. Te ku leen ku tudd seeni tarixa wala tudd seeni sëriñ yi, ñi génn ñi dem ñu toroxal la, dinañ la dóor, toj sa kër, génnee la dëkk ba, nangam nangam, mu wax ko lépp. Moom dafa daan wax, du joxe tur. Akhenaton moo daan wax tarixa nangam, tarixa nangam, tarixa nangam, nii la ko daan waxee. Ah Dakar, xaaral ma génnee la fii. Foo compte nga du ma waxaa foo compte, man nekkuma fii di saagante ak kenn parce que damaa bëgg Sénégalais yi déglu. Mais ban at bi moo nekk sama biir page filo filo, dinaa la ñëw mere. Ah, Merci. Ousmane, jël nga caabi fen dem ubbee ko buntu kër sëriñ yi ñi gàttandu la. Ma toog ma jàpp ci Yàlla, ma ne xaw ma kañ lay doon, mais man dinaa am lu ma neex man sama diggante ak yow ak kër sëriñ yi, dinaa ci am lu ma ci neex. Far nag fi ngeen ma bëggoon a boole noonu di kër murit yi ak Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ci boppam daf maa feeñu ci gént, moom ak doomam boobu di Sëñ Fallu. Ma toog fii ma def live, jour boobu laa musa def live ci TikTok, ay plus de 3000 personnes ñoo fekk si ma. Ma foogoon dañ may mere, ndekete dañ ma ker. Jour boobu la ma Sénégalais yi gën a bëgg, parce que dañ maa dégloo ak xel, déglu ñu ma ak xol. Ñu déglu sama version ba pare, ma wax leen man li ma gis ak ki ma feeñu kan la, li ma waxtaan ak moom ci biir gént bi. Doomi sëtu Serigne Touba yooyu sax ñoo ma daan contacter, dugg ci biir live bi sax dama indil seen témoignage, di dëggal yenn yi si li ma doon wax jour boobu. Laa ne nekk ne ko nag Yàlla wàcc na. Ñi toogaat ci même pas 6 mois, sëtam yi ci benn ci sëtam yi ñëw laaj ma comme jabar. Ma ne ko ne kon Serigne Touba mi ngi atte. Man sama atte bi sama diggante ak yéen, Yàlla dina jaarale na sabab bi ci Serigne Touba pour mu wàccee ko ci sëtam yi, ñu ñoo ñu atte ci kanam Sénégalais yi. Ma ne la Ousmane, maa ak yow jeexagul. Fii ngay jaar doo ko warati kenn. Ma ne la di nga dem di dox di dox di dox ba boo gestoo dootoo gisati kenn. Bi ma koy wax fii, tufliwu ma ko ci ay morceau, ci xob laa ko teg, te xamoon naa ne que ne ngelaw bi dina ko yëkkati. Ci xob bu wow ko laa ko tufli, te xamoon naa ne que ne ngelaw bi dina ko yëkkati. Te ngelaw bi bu ko yëkkatee, comme ñun niñ koy waxee au niveau de la Casamance, tonkolom boobu bu yéegee, foo munti nekk ci àdduna bi dina la fa fekk. Ma ne la dinaa ko layoo ak yow, maa ak yow, c'est pas benn justice boo xamante ne dañuy dem toog fële ci kanam Yàlla di perte foofu suñu temps, ngay wax may wax ñiy contredirante. Déedéet, fii la fii, parce que li ma la joxoon dafa set wicc, li ma la joxoon dafa leer, li ma la joxoon dafa set, te li ma gëmoon la, ndaxte du ma naafeq, du ma fenkat, du ma sàcckat, du ma njaalookat, du ma tux, du ma naan, du ma drogué wu. Damaa lucide ci lépp. Man du ma wor kenn, mais ku ma wor marquage à la culotte lay defaral dee sa mënumaa takkale ak yow. Te li ma mën ci baatin ak zaayir dinaa ko def ci yow. Ma ne la génneel nga artu sa xaj yi di ma saaga, parce que day am fu may ñëw tollu, damay bañ encore ma génnaat encore ma dooraat la beneen bomb, mu doonaat encore loo xamante ne du baax ci yow. Nee naa la doo doon président Sénégal. Yow Ousmane, doo mus sa doon président de la République au Sénégal. Lii dama la ko ne bi, dama la ko wax, ma ne la bind ko nga teg ko, ma waatal la, ma tegal la ci lii, ne la nekk billaahi wallaahi watallaahi billaahi wallaahi wal kitaabi. Bu dee Yàlla moo sàkk, moo ma sàkk, moo la sàkk yow, te Alxuraan bi nee nañ loolu mooy bu baax bi, yonent bi mooy suñu roykaay bi. Ñi nar a wuyoo baatu laa ilaaha illallaahu seydina Muhammadu abduhu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, te ñun yëpp penk la ñuy jublu. Ma jox la lu set, nga delloo ma lu tilim. Di nga ko wéetoo te di nga ko naan, di nga ko diwoo, di nga ko lekk, te di nga ci wéet. Yow di nga wéet, nga jooy xat, nga matt sa baaraam, nga ne bu ma xamoon, parce que man xamoon naa la ni ma la daan recadré bi nga nekkee ci biir pas bi ñu nekkee woon ci Facebook. Boo génnee nga wax jàdd gauche, ma xen gars yi di la tàccu. Dama daan génn, ma ne leen man du ma la tàccu, du ma bokk ci ñi lay tàccu, parce que da ngaa saaraan te dëkk bi ngay dem amul dara nekku fa, amul dëkk. Ma ne la yoon bi nga jël noonu dëkk amu fa, saaraan nga jëm, dëkk bi nga jëm saaraan la tudd, te ci biir ndox ngay dem fël la, te boo duggee ci ndox bi da ngay lab. Gars yi di ree, ah dëggul olof. Ma ne leen olof bu ñu njarul bi laa yor, yéen bi ngeen njar ngeen yor seen olof yi vulgaire yooyu, man xaw ma ko. Casamance laa dëkk man, olof bu may lakk Ousmane Sonko dëgg na ko. Bloquez-moi tous ces parasites là ñi nekk di bind, parce que li ma ne leen li may génnee nii tey laa koy génnee, ma pare ci, tey laa koy génnee, ma pare ci, te damaa pare déclarer la guerre. Casamance boobu nga dëkk, benn kuy wuyoo Pastef du ma ko bàyyi muy promené waat encore foofu ci suñu mairie yi. Yéen a ngi dëgg ak suñu différentes administrations yi ngi am. Yow dinaa la xeex ba la dernière goutte de Pastef dinaa ko nangu sa loxo, dinaa la rocc, nee naa la dinaa la witti, dinaa la simmi comme mboq, ma teg la ci xal bi, lakk la, yëy la.
Sonko nga sant. Nee naa la sama maam yi ñoo tuubaloon sa maam, jox leen tur, tegal leen ci sant Sonko bi, te sa sant Sonko bi.